Laay, noo ma présenté léegi en 2000, da nga ma ne sa rakk la.
Sama rakk la, waaw.
Nga ne ma samedi ak dimanche.
Waaw.
Seen diggante.
Waaw.
Bés doxul seen diggante.
Déedéet.
Mais man dama jàpp ne kii daf laa bëgg a tayle.
Non, kii sama doomu ndey, lu mu dugg.
Da laa bëgg a tayle.
Lu mu ma dugal rek man mën naa ci génn, man xam naa loolu.
Xam nga fan la la bëgg a dugal?
Ah.
Alioune Seye Junior bu Waalo.
Waaw.
Le lion de Yeumbeul.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Tafa Mbër.
Waaw.
Phénomène de Parcelles.
Waaw.
Boy Niang Junior, Boy Niang 2 bu école de lutte Balla Gaye.
Waaw.
Nee na ma booy yi kuy calli calli na ñëw ma freiné. Ku ñëw ma wàccee. Boy Niang nee na booy yi kuy calli calli ne nii, ku ñëw ku jaar ci yoonam mu wàccee.
Moom na jël avance bi.
May ma tuuti rek. Sa waay ne lan bu laal le tarkinda.
Waaw.
Jàmm gën.
Waaw.
Waxatuma dara, mu teg si wës jàmbaar.
Waaw.
Karateka bi, booy yaraax bi nga xam bu daanee gaa yi ni lay def ci biir bi.
Dégg naa la.
Kooku karateka la, maanaam Shaolin la.
Waaw.
Benn instant léegi cinq personnes yi mu lim, yow ñeme nga cee tudd kenn tudd?
Man cinq per kii lu ma dugal lu ne mën naa ci génn, parce que xam na ma, xam na sama qualité. Maag moom ñoo yarandoo, magandoo, defandoo lépp.
Xam na say qualité.
Bu baax.
Rakk ji laay, ñeme nga Alioune Seye Junior?
Man aw ñim la limal noonu, ku ci ñëw may lekk avance bi, avance bi du fanaan.
Man waxatuma kii de, yow laay waxal, dama ne nga assumer, est-ce que li kii wax Alioune Seye Junior mi mu tudd?
Aw ma li ma ciy xel ñaar.
Ah, amoo ci xel ñaar?
Déedéet.
Amoo ci xel ñaar.
Ñoom cinq yooyu mu lim yëpp, aw ma ku ma ciy xel ñaar man.
Alioune Seye Junior, neuf grands combats, neuf.
Waaw.
Neuf grands combats.
Dégg naa la.
Yaa may dégg?
Waaw.
Alioune Seye Junior, est-ce que bëriwul 17 combats, xaw ma 18 combats ci arène bi?
Waaw.
Yaa may dégg? Bu dee combat mag Tapha Mbeur nga gis.
Non.
Wala je ne sais pas, xaw ma digganteem ak.
Non, man xooluma sax ay combat am.
Ah, xooloo.
Man maanaam lamb la booy bi di wax.
Ah, lamb la tudd.
Waaw, lamb la tudd.
Maag yow la.
Waaw.
Bul waxati wax.
Maanaam boo déggee ma wax la loolu, maanaam lamb la tudd parce que ñum la limal ñëpp, maak ñoom combat bu neex lay doon.
Alioune Seye Junior.
Waaw.
Na avance am dugg.
Bu duggee tey tey du fanaan, gaynde gi.
Bu duggee du fanaan.
Incha Allah.
Avance Alioune Seye Junior bu duggee défoncé nga.
Bu duggee défoncé du fanaan. Dama koy yóbbu Fissel Mbadaan léegi.
Alioune Seye Junior yaa Yaa moom loolu.
Mu fanaani Mbadaan.
Am na keneen ku mu tudd, le phénomène des parcelles.
Bu laal.
Non, booyu parcelle bi avant tout.
Kii Tafa Mbër.
Tafa Mbër.
Kooku bu ñëwee du fanaan.
Bu ñëwee du fanaan.
Déedéet.
Avance su Tafa Mbër bu ñëwoon, bu tege woon fii.
Bu tege woon fii du fanaan.
Ñeme nga cee laal dërëm, yow ñeme nga cee lekk.
Dama koy yóbbu Mbadaan léegi léegi tey.
Avance su Tafa Mbër.
Ku ci ñëw dem avance su Tafa Mbër dama koy yóbbu Mbadaan léegi, du ma fanaan ak moom Ndakaaru sax.
Door mu daanu.
Déggoo ma de.
Day jàpp gars yi door ñuy wàcc.
Déggoo ma de. Bu ñëwee léegi léegi ma yóbbu ko Mbadaan.
Laay, attan nga coow Tafa Mbër?
Bu baax.
Coowam, coow li attan nga ko?
Bu baax. Bi may bërëg Thiely, coow looloo ëpp li. Bu may bërëg Jamson, coow looloo ëpp loolu.
Jamson.
Mag Tafa Jamson kooku Réfane la dëkk.
Ok, sa diggante Thiely fan la woon?
Sama diggante ak Thiely boox la ñu bëree.
Refan, Refan boox.
Waaw.
Boox ngeen bëre.
Waaw.
Kañ la woon?
Loolu jàppatuma date bi de, ay l'an 2011 yooyu daal.
2011. Nu mu demee?
Dama ko daan.
Yaa daan Thiely?
Waaw.
Daan nga ndaanaan, daan nga waaju mën a bëre, daan nga waaju ñeme entraînement. Ousseyn man.
Mooy kii Jamson, Jamson lañ koy wax, Jamson.
D'accord.
Boobu guy gi ak njaaxum ñoo doon bëre grand combat bi. Waaw.
Njaaxum guy gi.
Ñoo bëre woon grand combat bi.
Li ngay wax ni yàgg na.
Waaw.
D'accord, mais ba tey dama ne Tapha Mbeur, ba tey da ngay dëggal sa bopp, avance am na ñëw.
Bu ñëwoon tey du fanaan, gaynde gi. Man awma ci li ma ciy xel ñaar.
Bu ñëwoon du fanaan.
Du fanaan.
Bu ñëwoon nga jël ko.
Dama koy yóbbu Mbaadaan léegi, fanaanoo ak moom Mbaadaan léegi léegi.
D'accord. Yow ak Tapha Mbeur ci biir yow looy def?
Maag Tapha Mbeur ci biir géew.
Waaw, arbitre sifflé rek génn seen diggante. Tapha Mbeur à gauche, Laye Sopi à droite. Arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Damay dox si kawam rek.
Ah, nga dox ci kawam.
Cadré ko.
Ah, cadré ko du rëcc.
Waaw.
Cadré ko gauche, droite, devant, derrière.
gauche Droite, devant, derrière.
Léegi?
Fu mu yëngatu ma tëral ko.
Ay waay nag laay nag.
Bu xeexee ma Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Xam nga yow sa palmarès dafa rafet. Palmarès su sa waay ñaata la?
Kan la?
Palmarès Tapha Ñaata combat la?
Tapha Mbeur. Non, man Sept victoire, benn défaite.
Sept victoire, benn défaite. Benn défaite.
Waaw.
Yow nga am 11 combats.
Ñaari défaite.
Victoire, deux défaites.
Waaw.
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 Bu dee yow sa palmarès rafet na, moom palmarès am beneen affaire la.
Waaw, d'accord.
Yaa may dégg?
Waaw.
Kon nag man dama lay leeral rek. Tapha Mbeur du ñeexu ñebe kenn. Tapha Mbeur day jàpp gars yi di dóor ñuy wàcc. Day bëre, day xeex. Boo ma ne arbitre bu sifflé da nga koy cadré, ah, jàpp ko tëral. Mais booy nag, booy li ngay waxee dafa yomb.
Tapha Mbeur, déggoo ma de.
Waxal.
Day xeex, day bëre.
Day xeex, day bëre.
Man loolu laa gën a soxla ci mbër.
Ah, loolu ngay wër.
Waaw.
Mbër buy xeex di bëre moom ngay wër.
Buy xeex di bëre moom laa gën a soxla. Jël bi du yàgg, jël bu garaaw laa koy daan.
Pour ma daan ko day yomb comme bonjour.
Tapha Mbeur yaa moom loolu, dégg nga, lay soppi nee na.
Xam nga mu téye boppam de, mais bu ñëwee bëre si moom dama koy daan facilement.
Nga daan ko facilement.
Waaw.
D'accord, mais da nga fa jógee tudd benn waay bu nekk Géejawaay, école de lutte Balla Gaye. Gars yi nee nañ mag la, man leen d'accord, mag la, mais mi ngi freiné booy yi. Mag la de, d'accord, nee nañ mag la, mais mi ngi jàpp booy yi di freiné, muy Boy Niang bu école de lutte Balla Gaye.
Waaw.
Loo wax ci kooku nga ne?
Bu laal.
Non, Boy Niang bu école de lutte.
Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang maak moom combat la.
Combat la.
Parce que moom fu mu taxaw la taxaw, yéegul wàccul.
Bàyyi tooñ, yaa ngi tooñ. Lu tax nga ne yéegul wàccul?
Ah, fan la yéeg? Day bëre grand combat daan, ñëwaat bëre grand combat ñu daan ko.
D'accord, ay combat soog lay bëre.
Mais yéegul wàccul.
Ay ndaanaan lay bëre.
Na ma jël.
Te ay booy, te Boy Niang li muy def dafa yéeme de. Boy Niang day gestu di may sens booy yi, day xool booy bu gën a të ci booy yi, mu gestu may la sens. Kéwal ba mu fi taxawee te ñëpp jàpp daan ay Mama Lamine, jàpp daan ay Clé 13, Boy Niang moo ko may sens, freiné ko, n'est-ce pas?
Dëgg naa la bu baax.
Gestu na may sens double daan ko, d'accord. Gestu na may sens kii Coly Faye, Coly Faye daan ko, mais gestu na aussi may sens Ndongolo, daan Ndongolo.
Waaw.
N'est-ce pas?
C'est vrai, waaw.
Voilà, léegi yow nga naan ma kooku mag la, mag boo xam day jàpp booy.
Non, man ba léegi man affaire mag boobu du ma ko tudd sax.
Lijjanti.
Parce que mbër la.
Ok.
Man du ma wax kenn mag nga. Parce que kenn xamul kan mooy doon mag quoi.
D'accord.
Waaw, ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla doon mag. Na ma jël rek ñu bëre maak moom, ma defaral ko.
Am nga bëre bu daan Boy Niang, Boy Niang bu école Balla Gaye?
Bari na.
Am nga bëre bu daan Maguette Seck?
Romb na foofu. Qualité yi ma yor romb na foofu.
Ce qui veut dire instant bi nag combat bi taxaw.
Bu taxawoon tey tey, nee naa la avance bi bu ñëwoon défoncé du fi fanaan.
Avance su Boy Niang bu école Balla Gaye, avance su Maguette Seck, bu dugoon Boy Niang tey, bu dugoon tey défoncé.
Du fi fanaan.
Fanaan.
Mbaadaan la jëm direct.
Voilà, Boy Niang yaa moom loolu. Tarkindaa bi loo ci wax?
Bu laal. Bu laal combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Waaw, am na ñi koy mébét sax ci suuf.
Am na ñuy laaj combat bi.
Waaw, ñoo xam ne ñu ngi koy dox.
Mën nga daan bu laal?
Non, yow su ma mënul daan bu laal, kon lan la ñu may wax après?
Xam naa ne de li ma leer ba leer mooy ku ñemee entraînement ba dal ci bu laal, kuy wër rek mbër bu ñemee entraînement rek ba gis bu laal téye.
Xam naa li ngay wax bu baax.
Entraînement, gëm làmb.
Xam naa li ngay wax bu baax.
Mën a bëre nag lool.
Mais ay bu jëloon avance bi, gaynde gi.
Malgré nag yenn saa combat soog yi des fois day ñàkk, des fois mu am combat de déclenchement ñàkk, mooy digganteem ak Jackson. Daan dem la woon, daanu xaar moo xaar.
Waaw.
N'est-ce pas? Mbaaru loolu nga gis moo tax nga tudd ko?
Déedéet, man du ma xool ci combat.
Lijjanti woo loolu.
Déedéet.
Est-ce que xam nga ne bu laal der la?
Xam naa ko bu baax, loolu laa soxla ci moom, der bi noonu, loolu laa soxla ci moom.
Yow loolu ngay wër.
Waaw.
Da nga xam ne der la moo tax nga tudd ko.
Waaw, parce que der boobu noonu maak moom ñaari der buñ dajee rek day neex quoi.
Biir géew. Ah kay.
Foofu laay waxee quoi.
Ah kay, ah kay, ñaari mbër, ñaari der nga boole leen ci biir géew.
Waaw.
Non, day neex.
Day neex, noonu la demee nag.
Mais damay ragal mu freiné.
Non, na jël avance bi rek ba mu des loolu.
Ok, ah, na ko jël ba pare.
Waaw.
Na ko jël rek, après ñu xool.
Ñu xool.
Bu laal yaa moom loolu. Sa waaye nee na avance bi nga jël ko, laay soppi mooy wax ak yow. Karateka bi dëkk Yaraax nag, kooku loo ci wax nga ne?
Karateka bi.
Booy bi daan nii naan.
Wees jàmbaar.
Booy jàmbaar, ñeme nga ko?
Non, ñeme.
Ñeme, est-ce que ñeme nga ko?
Ñeme bi laay bañ nga tut ko.
Ok.
Parce que mbër muy tàkk mu sër nekk ci làmb ji nga koy laaj ndax ñeme nga diw rek, non.
Ah, man de samay question laa yor, mais.
Non, xam naa li ngay wax bu baax.
Dafa yéeme.
Man déggoo ma de, ñoo ñu mu lim yëpp, ñi ma lim yëpp, amuñ ku ma ciy xel ñaar.
Li ma la waxoon ci Fourrière laa lay waxaat ci Weuz Diambar. Première arène année ci saison bi, trois combats, trois victoires. Deuxième année, trois combats, trois victoires. Six combats, septième combat bi le vrai grand combat dal ci Fils de Balla, Fils de Balla freiné ko.
Waaw.
Mu jóge ci dal ci Alliance Biram, Alliance freiné ko. Mu jóge ci teguwaat ci yoonam. Gis nga yaakaaru séeréer si booy bee booy kolobaan mi nga xam ne kullu kul lëj moo la gën a lëj kooña, mën a bëri lool te lool ba mu jaaree ci Weuz, Weuz da koo freiné.
Waaw.
Bëgg fa jaar.
Weuz Jàmbaar maak moom combat bu neex la, xam naa ay qualité am bu baax a baax a baax a baax.
Combat bu
Combat bu neex la te ñëpp dañ koy coow, man loolu laa soxla.
Combat bu ñuy coow.
Waaw.
Mais ragaloo mu freiné la?
Déedéet, non, ragaluma loolu parce que xam naa Man xam naa fi ma koy jaar quoi.
Ragaloo. Waaye booy foo mënti jaar mën na la bloqué. Lu leer laa la wax, Weuz Diambar dafa mën a bëre, dafa mën a bëre.
Macha Allah, dafa mën a bëre, nangu na entraînement. Mais xam naa fi ma koy jaar man. Du loo xam ne dañ koy wax nii quoi, nit ñi di ko dégg.
Du looy wax, mais xam nga foo koy jaar.
Bu baax.
Tey bés bu combat bi taxawoon, arbitre sifflé génn seen diggante, xam nga foo koy jaar.
Waaw, Du yàgg.
Jaar ba daan ko.
Mën naa laal buñ combat bi taxawoon tey, ma ne la tant de minutes laa koy daan.
Weuz Diambar.
Waaw.
Weuz yaa moom loolu. Laay Soppi mi ngi sa kaw, nee na nga jël avance bi, n'est-ce pas? Loolu la.
Waaw.
Kon daal gars yi, instant bi nañu xam ne Laay Soppi pare na, prêt pour le Prêt pour dalante ak ñëpp.
Pare na pour ñëpp. Bu baax.
Est-ce que instant bi yaa ngi entraîné?
Bu baax a baax.
Chaque jour?
Chaque jour maay entraîné.
Ñaata séance?
Tey bu ma defee ñetti séance, suba ma def ñaar. Noonu la, ñaari séance, suba ñett.
Waaw, mais combat amul dara xewul, nga entraîné ñaari séance.
Ah, mais man maa ngi si mbapat yi. Tey boo fi ñëwuloon, dugg naa si àll bi.
D'accord.
Te xam naa boo fi jógee damay dem si àll bi.
Gàddu sac dugg ci àll bi.
Waaw, amul.
Ñàkkante ko gars yi.
Amul bàyyi.
Loolu leer. Voilà, kookoy Laay Soppi.